Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox rendez-vous ci bis bu mag, muy le 8 février, arène nationale, muy lamb simple lu mësul am Sénégal. Mise bi 20 millions la. Jam Production ak Buzz Pro tëggu ko. Gars yi, ñu ngi woo amateuru lamb, di woo Sénégal yëpp, ngeen ñëw seetaan si ko.
O fog Sénégal, o fog amateur njom, ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu? Mise 20 millions mana na arène nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita arène nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple, di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jaratan nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com, jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam arène nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février, ku ñu fa dëgg ne nu masta.
Jërë ngeen jëf Momo, tey ñoo ngi jàmbaar ba léegi, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Sey Jàmbaar, mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Zoss 2 bu jàmm gën, gannaaw bu mu jógee ci combat digganteem ak Mbaye Khada. Combat bi yaa gagné.
Maa gagné, waaw.
Yaa gagné, waaw. Sa adversaire nag moom contesté na ba sonn, parce que jàpp na ne gars yi dañ lay defal ay privilèges yoo xamante ni da nga nekk doomu roi des arènes, da nga nekk ci écurie boo xamante ne instant bi lamb gën a wuy si genre wax yooyu daal wax na ko. Mais bi ci ëpp solo mooy le 9 mai, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Zoss 2, dugg si wax am fa ndam, duggaat fa, yàgg na ci làmb. Loolu bokk na ci ñu war a waxtaan ak yow, mais dañu waxtaan ak yow aussi ci combat 15 février bi, diggante Franc ak Tapha Tine. Balaa ñuy dugg ci loolu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga ñëw ñu lay seetaan.
Waaye waaleykum salaam, Alaaji Lamine, maa ngi leen nuyu, xam nga, di nuyu mbokk internet Lutte TV yëpp. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël si leen bi, ñoo ngi sant seen i ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di nuyu équipe yi comme ni nga ko waxee rek, waa Jàmbaar, di nuyu staff yëpp, di nuyu suñu papa yi fi nekk, di nuyu aussi suñu mbokk mbëri fi nekk, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej ñëpp, surtout waa Thiolène, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Di nuyu sama nijaay tonton Ma Ndiaye Meng, di ko ziar, di nuyu sama gars yi may àndal ñëpp, di nuyu sama papa Papa Sow nag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit, xam nga, Ibulaay bu Franc, maa ngi koy nuyu, Ibulaay bu Parcelle. Comme léegi Franc moo xewle, moo gën a sës moom. Ibulaay bu xarañ loo day xaar instant Ibulaay bu Ibulaay bu Franc la, Ibulaay bu Parcelle, Ibulaay bu Senior yi.
Xarañ day xaar.
Gars maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni, xam nga, ñu ngi gis taxawaay beeg coono yi muy daj ci ñun ñëpp, ak coach yi su mel suñu papa Papa Sow aussi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñuy entraîné ñëpp tamit ci salle yi. Xam nga, di féliciter encore Talfa, di encourager ama neex bu baax a baax.
Macha Allah. Mais lan moo tax nga préféré def look bii nii?
Look bi waa dara.
Gars yi duñu la wax parfois dindi ko.
Non, look bi du dara sax. Look bi dañoo toog nii rek, xam nga, suñu bopp bi kii nii rek, ñu am envie def ko nii, mën nañ xëy xëy dagg ko quoi.
Bi nga duggee ci làmb ba léegi nii nga def wala?
Waaye def naa ko benn 2 ans, après ma watu un an, mu ñëwaat, ma defaat ko noonu.
Nga bàyyi Ok, macha Allah, loolu am na solo, ku nekk ak sa look.
Mais look bi daf ma neex quoi.
Wax naa ko sànq, da nga nekk dugg ci benn gox am fa ndam. Sa diggante ak Mbaye Khada, combat bi jeex, nga duggaat foofu noonu. Lan moo tax yow yaay imposé promoteur, proposé loolu promoteur bi ni ko waa jàmm kat laa bëgg a bëre, wala promoteur moo def choix foofu?
Ah non, promoteur moo def choix, te lamb pour mu neex noonu la war a demee quoi. Boo duggee si benn gox daan fa mbër, xam nga, mu nekk sa xarit, da nga war a fipp nga jël ko. Donc Fupp, da nga war a fipp quoi, nga jël ko.
Furli.
Comprendre nga? Te may Zoss yàggoon nañ jox suñu combat muy bañ, mais bi ma demee ba bëreeg Mbaye Khada daan ko nag, si la pare pour bëreeg man, promoteur dox ko rek, après mu jubóog staff bi quoi, ñu jël ko.
Sa dernier combat sa diggante ak Mbaye Khada dafa jeex, combat bi bari coow, Mbaye Khada ni dafa am ay privilèges yoo xam ne dañ la Parce que combat bi waroo ko woon a perte moom, waru ko woon a perte moom.
Waaye maa ngi dégg.
Am na ay avertissement yu ko jox te jaaduwul.
Non, loolu dëgg la. Xam nga, tey jii nii man bu ñu ma doon jox ay privilèges, dañ may jox ñoo xam ne maa leen mën aller ak retour.
Mais man su ma jëlee adversaire sax, làmb dañ may mere. Amateur dañ naan kii kan moo ko jëlal ay combat, combat yu métti rek lay jël. Kon ñàkk jox privilège foofu la commencé. Comprendre nga? Musuma jël combat ñu ne ah kii kat sëyee ko man. Mu dem stade ñu ne ah kii moom du combat, sëyee ko man. Su ma amee combat dañ naan ah sëy moom mënul génn si combat bi. Ba ci sama combat ak Mbay Xaraa dama ko jël, ñu ñëw signature, ma ñibbi lire commentaire yëpp, xam nga, mais dañ ne sëy amul sens si combat bi. Kon ñàkk jox mbër privilège foofu la commencé quoi. Comprendre nga? Ñu ñëw si signature, ma signature li mu war a signature ak moom, ma gëmloo ko ni boo xeexee dama lay duma, boo bëree ma daan la. Ma ñëw si jour bi indi loolu, mu xeex ma duma ko, mu ñëw bëreewul. Comprendre nga? Ñu ngi wax avertissement, man avertissement yi ñu ma joxe bi arbitre bi tegu ko fenn. Comprendre nga? Yi ma joxe tegu ko fenn. Man door naa ko ba mu dem, ma jàpp ko muy génn saako yi, génnal boppam. Comprendre nga? Arbitre bi jàppante nañ, arbitre bi àtte pour ñu ñëw, mu jox ma avertissement boo xam ne tegu ko fenn quoi. Erreur d'arbitrage la, mais moom moo fa génn boppam yoo xam ne ni ay génn volontaire la quoi. Mais bu defoon li mu war a def dëgg-dëgg, man su ma tolloon ni moom, moom mu toll ni man, arbitre bu sifflé dama ko fay jëlee. Mu xeex wala mu bëre wala mu génn saako yi. Mais boo xoolee li fa neex lépp man maa ko def ba Yàlla may ma ndam.
Wax nga ko sànq ci adversaire yi nga xamante ne moom nga jël. Waxoon kon sa quatre derniers combats yëpp, genre wax yooyu wax nañ ko ci ni Seye day def mauvais choix lay def. Yow loolu sa staff la wala yow en personne yaa xam say qualité, gëm li nekk ci yow, tax adversaire yi ngay jox ñu ëpp la nga leen di jël?
Non, man damay bàyyi wax ji comme wax ji nii dama koy bàyyi xel quoi, ndax tey jii ñun Yàlla dafa def ni ñun Modou Lo mooy sunu papa, comprendre nga? Te am na combat yu jël rek dañ ñaan booy bi dañ leen utal yoon, te buñ la buuxee buux ba si kanam boo demee da ngay ñun fi li ñu def nii, ñun fi ñu nekk nii méttiwul de, fi ñu jëm moo ko gën a métti fuuf fuuf fuuf. Kon ñun mieux vaut ñu jaar si ban bi ba pare mu metti ba pare, comme ça après ñu mën a jaar ci suuf si dem. Mais boo jaaree suuf si, boo demee ba si ban bi da ngay ngiiroo. Comprendre nga? Moo tax ñu dañuy préféré bëri ay combat jàmbaar. Man damay naxanteeg sama staff sax, ñu wax combat ñu ne nii, ma ne la non garaawul, bàyyi leen ma jël ko quoi.
Mais est-ce que combat jàmbaar yëpp aussi mën nga ko bëree? Parce que parfois tamit day laaj nga xool yenn adversaires yi.
Ah mais dama ne la wax naa Waaw, mais man fi ma jëm si làmb moo gën a métti fuuf, te ñi may wax ñi ñuy wax ni yëpp ñoo ma mag ci làmb fuuf, mais fulla ak fayda laay bëri ak ñoom, parce que sama combat bi di ñëw si la ñuy gën a gis loolu. Combat bi di ñëw grand combat la. Man ak Dërëm Gaajo grand combat la ñuy bëre. Comprendre nga? Te su ma ñëwee incha Allah dinañ xam ne maa ngi doog am grand combat, te xale laa, te sama morom rek ñooy bëree grand combat. Si état bi, si mobilisation bi, si xeex bi, si bëre bi, si doole bi.
Tension bi dafa teel a kii monté, lan moo tax? Yow la wala moom la?
Non.
Wala waa jàmm gën Ñoo naqari bëree?
Làmb ji la. Non, waa ñoo maanaam neexu ñoo bëreel si ay wax, ci ay signature yi, mais ñoo gën a yomb bëreel si biir géew.
Ah.
Waaye si biir géew rek neex na ñoo bëreel, métti ñu quoi.
Mais est-ce que waa Parcelle war nañ leen ni yéen da ngeen a yomb bëreel? Parce que yéen combat yi ngeen am ak ñoom yëpp a métti ah.
Waaw, mais nu Siteu Siteu bi ko Modou Lo jàppale nu doon def?
Combat yi ngeen am ak waa jàmm gën yëpp a
Di daw rek.
Ah, da doon daw.
Bay xaraa bi ma ko jàppale nu doon def? Di daw rek. Luy problème bi Zoss dañoo dëggal boppam rek.
Non, Zoss moom day dëggal boppam. Day xeex, day bëri.
Waaw, kon kay jeex Na. Combat boobu noonu bu sapeur ñëwul taxaw, at bi jarul mu koy siffler. Dama rey wala ma rey ko, sama bakkan bi dama ko koy jaay.
Maanaam yow bëre si woo ak
Voilà, dama rey dama reyante Waaye ay compte rendu yu bari la man ak moom yu ñu war a gérer si biir géew bi.
Zoss da nga da nga reyante si ak moom. Ah, règlement de compte la.
Waaw, règlement de compte la man ak moom.
Lan lan la lan la Lan moo fi jaar?
Loolu code la. Loolu li fi jaar dafa bari quoi, mais buñ bëree ba pare ba ma ñëw sa plateau dinaa la wax lu si bari.
Kon yow yaa toog plateau.
Incha Allah, loolu kay man maay sant, maay gërëm bu neexee Yàlla.
Ah, booy bi engagé na de, jël na ay engagement am de.
Yow lan yow date bi dafa yàgg, mais dafa war a gaaw ñëw, instant yi pare nañ.
Mais sama ne moom dina nekk ci ay préparation yu baax, parce que bokk na ci ñi mujjee bëree jàmm gën. Préparation Laurent dina fi jaar, préparation Liss Ndiago.
Waaw, yow, yow, Yaa ma ñëw ñu ñi ngay wax ni du ñu entraînement, man damay jaar ci préparation Franc. Jaar Déglu ma wax la, damay jaar ci préparation Franc.
Kan doo entraîné? Waaw.
Jaar ci préparation Modou Lo.
Waaw.
Jaar ci préparation Petit Lo. Jaar ci préparation Modou Parcelles yi fi am combat ñëpp. Dégg nga ma Talfa barki démb la bëre.
Démb waaw.
Tëngee su ma fa nekkee tamit damay entraîné la même chose. Luy problème bi?
Ah.
Zoss li ko tardeel ci làmb mooy danaan fóotal Liss Ndiago ay dàllam, di ko fóotal ay yéreem.
Ah, mais tarbiyu da koy tarbiyu. Lamb Loolu mënu cee ñàkk.
Waaw, yow. Nekk xale bu ndaw di toog ay un an et quelque doo bëre, 2 ans, ñàkk gëm sa bopp la. Dama ne la ñoom
Mais ñan nga ne duñu entraîné, waa jàmm gën wala moom?
Wax ñu moom ak waa jàmm gën ñëpp.
Ñi mi àndal Liss Ndiago.
Siteu ba si Liss Ndiago ñëpp.
Ñemewuñu entraîné.
Ñëpp, non, ñëwee ñu entraînement. Ñooñu bu ñu amee combat rek la ñuy entraîné, bu ñu amul combat duñu entraîné. Te man sañu maa toog te du ma entraîné, parce que làmb mooy sama métier. Man su ma amul combat sax, samay frère dañoo am combat, dama war a ñëw jàppale leen si contact yi, ci lépp.
Mais xam nga boo nee waa jàmm gën duñu entraîné, da nga bëgg ëpp seen sensibilité rek, mais Siteu mi nga xam dafa ñëw ah te mu bëri ak Modou Lo.
Siteu gis nga état yi muy yor bu amee combat, état yi muy yor ak état instant état bi muy yor, gis nga ko wala da ngaa gëj a gis Siteu yow? Liss Ndiago xanaa da nga koy gëj a gis. Liss Ndiago gis nga buy bëree état bi muy yor ak bu bëree pare état bi muy yor.
Mais Liss Ndiago instant mu ci forme.
Gis nga waaye bu ñu amee combat la ñuy nekk ci forme.
Zoss yaa ngi koy gis, est-ce que nii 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 combat bu doon suba ma daan ko, maa ko gën a pare, maa ko njëkk a pare, te luñ gën a dem ma gën koo pare. Waaw yow Lamine, bàyyi ma.
Loolu la 9 mai lay leer incha Allah rabbi. Xam naa sa diggante ak waa jàmm gën moom sotti nga ci moom.
Non, du ma génn foofu de. Su ma ko Zoss sax su paree na xaar na waaj. Bu ma ko daanee ba pare, Liss Ndiago na ñëw rang. Bu Liss Ndiago daanee, ba ma ko daanee ba pare, après Siteu ñëw incha Allah.
Sa plan de carrière daal moom instant bi wax nga ko fi.
Tracé naa ko de.
Tracé nga ko te jàmm gën sa trois prochain combat yi waa jàmm gën.
Incha Allah moom laa ko bëgg de.
Loolu nga ko bëgg.
Mu bëgg daan naa xam nga daan naa fa armée jee.
Waaw.
Ñëw daan fa mbay xadaa.
Waaw.
Moo koy daan Zoss incha Allah, daan fa Liss Ndiago, ñëw bëreeg Siteu daan fa incha Allah.
Loolu mu ngi suñu kanam. Beneen bi nekk suñu kanam mooy diggante Franc ak Tapha Tine. Nan nga gis?
Réeroo gu metti am na si.
Ah bon? Waaw, parce que ñu bari dañu li nit ñi foogoon.
Mais Lamine, Est-ce que xam nga ne karité desatul ci dëkk bi? Karité.
Waaw.
Karité desatul ci dëkk bi de.
Comprendre ma.
Réeroo gu metti am ci combat mbiiloo mbaaloo gi bari na trop.
Expliqué ma.
Tapha Tine, luy problème bi la moo tax mënoo bëri ñaari contact yu mat te sa ndigg li du mat? Genou yi ngay frotté lan la?
Déet boy.
Luy problème bi lan la?
Non.
Frotté desatul ci dëkk bi di.
Non, attends.
Luy problème bi lan la?
Mbër yàgg naa
Da nga jëm mag wala da nga mënatul wala njaago bi la, lan la?
Non, mbër yàgg naa diwoo carte.
Non, genou yi day ruux. Dama ne leen frotté desatul ci dëkk bi, Lamine.
Dafa am blessure.
Non, dëgg la, day matt bu baax. Man loolu yéem na ma trop. Saa yu bëree deux combats si contact mu taxaw ne attiré leen sama ndigg, loolu yéem na ma trop.
Loolu lan la? Loolu metti la wala la?
Ah, est-ce que yéenul boppam lu mu entraîné ndax njaago bi kenn dafa ko combat ci àdduna borom bëri ko nga la fi la laal.
Non mais
Francky njaago or bi.
Yéen a ngi def lu garaaw mooy minimiser Tapha Tine.
Non, man loolu daf ma yéem. Digg li muy matee dafa ëpp ak heure bi muy contact tamit na ko bàyyi heure bi.
Ah mais contact dafa war a am heure.
Si contact dafa am heure, contact 17 heures 18 heures la.
Mais mbëri yu contact fajar du jeex de.
Waaye koo gis muy contact ci fajar wala muy contact guddi nekkul ci dara, wala mu dajale ay booyam dem bëri ñaari combat ñetti combat nekkul ci dara. Ba dëgg da ngay dem sa écurie, yaa ngi dégg, 17 heures nga takk sa ngem ña ko koy xeeb, gars yi di la gis ngay contact. Mais koo gis muy taal otom dem di piroog ay kii dem ay yéegi dindi contact wala yooyu nekkul ci dara.
Mais Tapha Tine bi nga gis mu jàkkaarloog Franc, lépp lu nga xamante ni ah dese la woon bu nekkoon ci yaramam mu dindi ko, gars yi bi graisse bi yëpp mu nekkoon ci moom dindi ko def ko muscle.
Waaye
Tapha Tine boobu noonu, est-ce que Tapha Tine mi ñu war a minimiser la say jàpp?
Ñu misé wu ma ko, njaago bi laa xam rek ba dem bëri ko ngalax bi seen njaago bi. Tapha Tine daal yàlla na ko yàlla may wér ba le 15 incha Allah rabbi, njaago bi dara bañ koo jot. At bi ne prix rek génn suñu diggante ak moom, njaago bi libéré fi ñu rek ñu dem, xam na fi mu koy jaar bu yàgg.
Ah.
At bi bay des incha Allah, bu ñaanal yàlla may ko ndam bu sedd.
Tapha Tine nga ne Franc xam na nu fu muy jaar pour daan.
Si nii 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 géré nañ ko yàgg na instant kay moom maintien rek moo fi des ba arbitre bi sifflé incha Allah.
Garga 2 li mu wax ndax da nga koy dëggal que ni Franc bii nii mu ëpp doole. Franc bëri woon ak
Musul Franc musul mel nii, musul mel nii mu mel nii, musu ko mel bi ma ko xamee ba léegi musu ko mel.
Am na ñu ne dafa diis ah.
Waaw, yàlla baax na, le 15 rendez-vous le 15. Ni mu mel nii laal musu ko mel ci làmb.
Léegi lan nga wax, lan nga wax waa Parcelles ci bés boobu noonu? Parce que bés la boo xamante ne aussi war nañ ci wane seen bopp, war nañ wane ne aussi ni ñëw war a doon na ji Modou Lo suba. Franc mi yaakaar naa ne moo topp ci Modou Lo.
Moo stop, dëgg la.
Waaw, léegi nag léegi dafa am lu ci des mooy accompagner ko.
Accompagner ko.
Ñëw duy stade bi ba mu fees del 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 del. Lan ngay wax Parcelles?
Parcelle moom instant yii gàccee ngalaama su côté boobu, parce que képp ku fiy génn rek gis nga booy commencé si booy ñoom ñëpp ay mobilisé ba ci combat démb bi gis nga tal xaw ni def stade, comprendre nga. Kon njaago bi bu waree génne moom nga xam ne mooy premier ministre, président nekk fi, moom moo fi nekk di gérer. Te premier ministre moo war a génne, te bu président nekkul premier ministre buy génne rek mel na ni président mooy génne, comprendre nga. Ak combat yi si am yëpp booy Parcelle lépp war si bëre, ku si mel ni Thiès, ku si mel ni Begaay, ku si mel ni Frambeur bu ndaw, comprendre ñooñu ñëpp ñu war si bëre te ñooñu ñëpp dañuy drainer mbooloo, comprendre. Kon bés boobu Parcelle da ci war a saf sap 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 di ñaanal ndam. Xam nga Franc bër maa ngi ko ñaanal ndam, comprendre nga. Begaay maa ngi ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax, ki nga xam ne mooy Trump aussi di ko ñaanal ndam, di wax gars yi nañu jënd ñoom ñëpp ñu soutenir leen en masse. Mais loolu moo fi nekk quoi. Arbitre bi moom si biir géew bi moom njaago bi da koy gérer, loolu du fee.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, jàmm si yow rek, di féliciter aussi suma papa le roi des arènes Modou Lo si acte bi mu def quoi, comprendre nga, jël ñëpp yóbbu leen France. Man mi waroon naa dem mais dafa fekkoon ma nekk ci combat, sama combat ak Mbaye Xadaa moo tax, comprendre nga. Mais di ko ñaanal, xam nga li mu bëgg rek ci àdduna moo ko xam, yàlla defal ko ko. Te am na yeneen yu ñuy wàcc si ginnaaw, comprendre nga. Man bokk ma si mag ñi de, man bokk ma si grand, man maa ngi ci Espoir yi.
Waaw, yaa ngi ci.
Incha Allah.
Cadet yi.
Maa ngi si cadet yi. Cadet yi am na lu ñuy waaj ak moom, incha Allah rabbi. Yàlla na si Yàlla def jàmm. Comprendre nga? Di sant bu baax Ibulaay, comme noonu moom da siy jàpp, xam nga, day coordonné affaire yi. Suma papa Papa Sow, ñëpp rek. Di ziar ñëpp, di bëggee sama gars yi, di leen wax ni combat bi nag combat gox la. Parcelles Tëngéej seen combat la. Seen doom mu ngi doog am grand combat boo xam ne mu war a génn. Donc maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di ko yëgal ñëpp. Man ak Birame Gadio, incha Allah, mois de mai. Di si woo ñëpp, di wax ni mobilisation kese laa ci bëgg, kese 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 kese. Li des man maa koy gérer, incha Allah rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Comprendre nga? Sunu frères yi nga xam ne aussi ñoo nekk Maroc, ñu jàppoo leen si CAN bi. Yàlla leen Yàlla libéré.
Amiin yaa rabbi.
Waaye gars yi aussi ñu ngi leen taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Ñi caabi féete ginnaaw aussi, Yàlla may leen liberté bu baax. Ñi jiitu, Yàlla yër leen, xaar leen aljana. Comprendre nga? Ñi tëdd si loolu hôpital aussi, Yàlla fëgg seen bopp bu baax. Di jaale aussi sama frère Jibi Korom, yaayam dafa gaañu. Xam nga, maa ngi ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Di nuyu sama doom day Euro Jagu Euro, ah, borom alaya bële moo waroon le 21, mook sook ñoo war a bëri. Waa di wax ni tamit gars yi, comme noonu rek, ñun moom buñ xewlee làmb, woowu ñu kenn si violence, woowu ñu kenn mu jël alalu jàmbur. Comprendre nga? Te Lamine, loolu il faut ñu xoolaat ko quoi. Parce que Coupe d'Afrique bi, bi coupe bi ñëwee, ah, coupe bi bi ñu koy ziwale fii sax, am nga ñoo xam ne dañu doon profité di sàcc alalu jàmbur. Comprendre nga? Kon boo bëggee ne tey jii Sey Jàmbaar bu amee combat, képp ku si jël dañuy jël Sey Jàmbaar, loolu wax
Mais terewul Sey Jàmbaar war na def alerte.
Non, dafa war a si dafay Dafa war a def alerte, def sensibilisation.
Dafa war a def alerte. Waaw, sensibilisation.
Comprendre nga? Mais tey jii nii, est-ce que équipe buy football, ah, am ku sàcc, est-ce que dañuy jëli 11 joueurs yëpp ak coach bi ak ñëpp?
Non, non, non.
Ah waaw, loolu du yoon. Kon nañ ko waxtaanee rek.
Nañ ko waxtaanee.
Comprendre nga? Nañ ko waxtaanee, fan si club bi aussi ñuy waxtaan seen biir. Communication bi aussi, mbëri yor seen signature yi, ñu gën ko xoolaat. Parce que làmb du yëfu bandi, du yëfu dara.
Dëgg la.
Xam nga, làmb tey carte d'identité bu baax la. Tey mun nga si jaar tukki, mun nga si jaar am si lu bari. Comprendre nga? Kon combat combat la, làmb làmb la, signature signature la. Na gars yi gën a defaraat comportement yi rek. Xam nga, bu ñu waxee aussi lu xam ne ni tegg newul rek, ñu ngi jégalu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, waaye jaajëf.
Jërëjëf.
O fog Sénégal, o fog amateur njom, ka moseer na jeg ten jegu de. Xar jegu? Mise 20 millions mana na Arène Nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci Arène nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita Arène Nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xar a ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jarata nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud, xan nu mbi canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com, jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam Arène Nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février, ku ñu fa dëgg ne nu masta.